Nga gëm ne assemblée bi yow gëm nga ko parce que yow ci parti bi nga demee au pouvoir. Ci nga demee it assemblée. Parti boobu nga ne léegi nañ dissoudre assemblée bi. Waa jëlee yéen nañ leen waxtaan rek. Musuma gis ci àdduna benn assemblée boo xam ne député ba taxaw na ne nañ ko dissoudre. Xaw ma ko ci àdduna. Ku ko xam na ma ko wax. Ku ko xam, ku ko mas a gis. Même Macky Sall, benn yoon laa mas a gis mu envoyé ay député am benn loi ne leen wote leen ko ñu bañ. Mooy jox na waa groupe am, groupe Benno Bokk Yaakaar, ne leen voté leen ma loi boo xam ne président bi saa yu ba bëggee tas assemblée bi, même pas un an mu tas ko. Ñoom dañoo bañ keroog. Ñoom waa kër Macky Sall yi. Loolu 2023 la. Te booba Sonko daa amoon 82 députés ci fi, moom am 83, moom am 82, di soxna Pape Diop ba am 83. Moo xam ne assemblée bi bokkut ak bi mu bëggoon. Mu defar projet de loi jox leen, ne leen woteel leen ma projet de loi bi, maanaam man un an képp su ko assemblée amee man ko tas. Keroog député dañoo lànk, parce que li tax ñu lànk mooy ñoom dikk nañ assemblée, siège nañ assemblée, bokk nañ ci député yi. Léegi nag, est ce que bu ñu tasee assemblée ñoom danañ demaat en tant que député? Est ce que danañ bokkaat? Loolu seen intérêt bopp lu ñu doon défendre. Keroog dañoo delloo Macky Sall loi bi. Léegi nag, benn député bu bokk ci benn groupe parlementaire wala député bu bokk ci benn ensemble wala législature, demee ci parti bu ñuy wax Pastef, mu taxaw ne boo demee nee ko ne ko tas. Soo demee nee ko bu ko tasee na nangu oto yi. Boo demee ne ko 1 milliard mi ngi assemblée boo xam ne xamuñ fa 1 milliard bi la dugg. Est-ce que forcément ci yow da nga ko war a xam? Yow député simple, mënoo koo xam, mënoo koo xam. Comme ni directeur de cabinet wala chef de cabinet du xam fi fonds politique yi président la di kii. Même bu ñu defee loi bii nga xam ne jàll na tey, ñu promulgué ko mu jàll. Du tax député yi mën a xam fan la caisse noire bi dugg wala fan la fonds politique yi dugg. Mënul ne loolu. Yaa Moussa, ñun xam nañ ne yéen a ngi ci yoonu tas assemblée bi. Loolu moom xam nañ ko, da ngeen koy tas.
Ok, loo ci wax pour teg foofu?
Waaw, léegi nag tas googu gi, bu ñu ko defee député yi. Tey boobu bu ñu ko defee, ku ci ne ku yoroon ab oto, delloo ji ko. Ku ko ci delloo dañ lay traqué. Waaw, seen ñoo lay kar wala gendarmerie ñoo lay kar wala police ñoo lay kar, nangu oto bi. Waaw, loolu moom maa leen ko wax fii. Gars yi dañ koy tas, du yàgg dara dañ koy tas. Waaw, du yàgg dañ koy tas.
Alors organisation Pastef, parce que sëriñ bi bëgg naa la laaj itamit, tey am ay député yoo xam ne fësal nañ seen ñàkk d'accord ak Pastef, nga jàpp ni mel na ni rejoindre nañ wala ànd nañ ak Diomaye.
Amul, mel na ni loolu kay mooy li am.
Ok, yàggul dara mu am ay responsable politique yi dem itamit. Te bu nu fàttali ko ay weer ci ginnaaw, le chef de l'État, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, newoon na Pastef tànk yi muy doxee nii ci tas la jëm. Alors tey mu am ñuy wàññeeku ci yéen ci ay responsable politique di ko rejoindre wala di woon gannaaw parti bi. Alors luñ ci war a mën a jàngat?
Waaw, liñ ciy jàngee rek mooy lu ñu wàññi ak lu ñu tas moom bokkut. Man ngaa teg fi biteelum ndox bi, mën naa koo wàññi, waaye du tax nga tas biteel bi. Waaw, téléphone bi mën na maa wàññi application yi léegi ma duggee fii, bokkut ak nag nga tas téléphone bi pièce par pièce. Dégg nga, Sénégal 7 gi mën nga wàññi personnel, mais bokkut ak nga tas Sénégal 7. Dégg nga, état mën nga wàññi, mais bokkut ak nga tas état, nga tas gouvernement. Assemblée nationale mën nga wàññi député yi, mais bokkut ak nga tas assemblée nationale. Kon tas ak wàññi moom ñaari baat la yoo xam ne wolof da koo séddale, bokkul. Dégg nga, léegi nag wàññi itam, nit ki li ñuy tuddee wàññi ak wàññeente mooy nit ki nga xam ne 10 la yoroon, juróom ya dem, juróom ya dem. Waaye te yaa Moussa, man tey su ma yoroon 10 dërëm, daal di dépensé 5 dërëm yi, may jóg nga jël 100 francs may ma, kon yaakaar naa man la ma yoroon wàññiku daa yokk wala dafa wàññiku. Maanaam jëmi pièce bi ma yoroon moo fi nekkatul, waaye pièce moom dafa yokk. Su ma yoree ñaari 25, jël benn 25 bu jëndee tàngal, dañoo jël pièce 100 francs nga jox ma, sama 25 dem na, mais nag wàññiku ma, damaa yokk. Loolu à tout moment nga gis loolu. Ñun suñu perte lenn ci ay militants itam, mais ñàkku am nañu ñu rejoindre ñoo xam ne bokkuñu woon di politique, gëmuñu woon politique sax. Te man loolu c'est mat naa ci seere, ndax man mii sama mbokki bopp ñi ci gën a bëri ñi nga xam ne politique intéressé wu leen woon, tey jii jënd nañ carte de membre Pastef, barke alxuraan. Ñoo xam ne politique intéressé wu leen, tey jii même bu ñu jëndul carte de membre bu ñoom armé wu nañ ba taxaw ne bu élection Samay mbokk yu ma bokkal Sëñ Tuubaa, waaw, ñoo xam ne ñoom armé wu nañ pour voter président Sonko.
Ñooñu ñan lañ?
Ñun moom amuñu lu ñu regretté lu dul lenn, mooy am na ay profil yu ñàkk yoo xam ne su démb doon tey mën nañ ko bañ a ñàkk. Loolu moom am man, loolu moom tout le temps dama koy fa ma koy wax. Perte nañ ay profil yoo xam ne bu wurutoon ñu porte leen, parce que gis nga yaa Moussa, politique ñaari doomu aadama ñoo koy def. Daa am ku koy def ngir Yàlla, moom wutu ci dara, bëggu ci dara, seetu ci dara. Yaa ngi dégg? Dafa amaat beneen keneen koo xam ne bu koy def daa bëgg dara. Gis nga, su fekkee ne ki nga àndal di ko def moom bëggul dara ci politique bi, ba nga falu, kooku noo ko traité du ko yëg, noo ko mën a traité it du la faale, noo ko mën a traité du ko intérêt, du ko concerné. Mais ki bëgg dara, yaa ngi dégg, ah, yow nga yor dara ne doo ko may dara, kooku bu fekkee da nga koo ñàkk, bu ko xas.
Parce que yow mi ko bëgg a xas wan ko ne li tax ngay bëgg dara, yow yaa ngi ak dara yow, te dara ja nga yor nangu ko bàyyi, yaa ngi ciy faj say soxla suba ngoon gu dégg bëccëg. Léegi moom mi bëgg dara, bëgg dara gi mu bëgg dara, joxu ko dara, tax koo bàyyi di wuti dara. Ñooñu damaa jàpp ne am na ci ñooñ man ñàkk gi ma leen ñàkk lu ma tiis la, lu ma metti loo xam ne man bu démb doon tey man ma am ci pexe man loolu du ma ko seetaan muy am. Am na benn booy bu may gis Touba, benn booy bu ñëw Abdou Sylla, booy boo xam ne moo njëkk a dugg prison foofu région de Diourbel. Booy boobu nga xam ne sëñ bi li mu def prison mu ne sunu ko wax. Lim maanaam problème yi mu dundalee parfois su ma ko seetaan ne ci image yi nii mu ànd ak yenn gars yi, maanaam sama adduna sépp day tukki, parce que damay xam ne lii mënoon naa ñàkk. Ndax façon yooyu li ñuy soxla pour ànd ak yow du bari, dégg nga? Mais négligence bu jéggi dayoo mooy tax booy voilà léeg-léeg nga daan ñàkk ci yu ñàkk ñàkk yu ñàkk maanaam yoo xam du dara, te loolu il faut ngeen di ko éviter. Kooku gis nga li ngeen bëgg du mën a nekk. Ab yonent la ñuy àndee ak moom noonu. Ab yonent mooy koo xam daf la jox sariya, jox la ay promesse yoo xam ne lépp dëgg lay doon. Kooku samaxan wa taaxatan ngeen seq, mais yéen aggu leen ci niveau doon prophète. Yéen bis bu suul ñu jotee kenn kon dañ lay suul nga lijjanti sa bàmmeel képp, leneen du ci topp, amul leneen. Léegi nag bu ñu bëggee traité nit ñi comme diggante prophète bi ak saxaaba bi, kooku du jàll, du sotti. Seen ngeen ñàkk nit ñi. Dama leen ko Mais nekkuñ ci diine, ci politique lañ nekk.
Nekku leen ci diine quoi.
Newuñ ci diine, mooy yonent bi moo ñëw jox ñu.
Kon nangu nga ni dam ay fay ci ay responsable parti bi.
Mais bu baax.
Mais est-ce que tamit du ñu wekk lépp leader bi moom Ousmane
Non, leader bi doo ko mën a wekk, ndax Macky Sall mii nii bi mu fi nekkee
ci ñàkk saytu njabootam ni mu waree, ndax sànq ci say kàddu mel na ni ci léeg-léeg casting yi ak ñenn ñi muy choisir du jël assez de temps ngir saytu kanay kan.
Waaw, loolu lépp xam nga du ko man moom. Xamal tax du ko man.
Waaw.
Mooy président Macky Sall mi bi mu fi nekkee Touba. Moustapha Cissé Lo ne fa nekk fa Abdoulaye Seck Sadaga, ku ne xam na ne ñoom ñaar ma ne wuñu woon. Moustapha Macky Sall, maa ngi fàttaliku 2011 war na faa ñëw. Abdoulaye Seck Sadaga di ko xaar ca rogaatu Mbàkke ba ngir mu jaar Mbàkke. Déedéet, Cissé Lo di ko xaar ci rogaatu Mbàkke pour mu jaar Mbàkke. Cissé Lo la si Lat Seck Sadaga di ko xaar ca rogaatu Touba bi. Cissé Lo def déclaration, maa ngi koy déglu. Mu ne bu Macky Sall jaaree fële te jaarul nii ci man, ma def ko nangam ak nangam, wax ko nangam ak nangam. Lat Seck Sadaga wax la même chose. Macky Sall bi mu xoolee règle parti bi dafa xam ne ci Cissé Lo la war a jaar parce que mooy coordinateur bi. Yaa ngi dégg? Mais bi mu jaaree foofu pare, recevoir na Lat Seck Sadaga, satisfaire ko ba Lat Seck malgré mook Cissé Lo ànduñu woon, mais mosoo leen a dégg ñu am problème, mosoo gis Lat Seck mu ràll yi jëm fenn. Xam nga wax baax. Loolu loo xam ne la maanaam jëmmi parti bi ñoo waroon a sonk loolu. Boo gisee yaa Moussa nañ waxtaan. Yaa ngi dégg? Keroog bi gars yi di rallier ba tey jii nii doo gis kenn jël génn aw làmmiñam di tudd kenn di ko attaqué.
Dëgg la.
Doo ko dégg, doo ko gis. Li tax nag doo ko dégg, doo ko gis mooy ñoom xam nañ ni ñu jëflanteeg doomu aadama bi ñu nekkee ci pouvoir bi. Dara ñoom xam nañ loolu. Le fait que xam nañ loolu, gars yi di bàyyi duñ leen yedd. Moo tax ma ne la am na ci yoo xam ne ay profil yoo xam ne su ma leen seetaanee, yëg ne dem nañ rek damay am lu ma metti. Waaw. Par exemple booy boobu ñu wax Abdou Sylla, wuruñu woon a sax di ko foyee muy dem.
Muy dem.
Maanaam li tax wuruñu ko woon a foyee mooy ñooñu seeni problème dafa neex a seere, seeni problème tuuti la, tuuti la. Par rapport ak ñi dikk bëgg ay milliards, bëgg ay marché, bëgg ñooñu moom mënoo di leen satisfaire ci yoo xam ne soo ko defee jub jubal jubbanti bi dootu mën a sotti, du mën a nekk. Parce que am na fi nag ñoo xam ne marché yi buñ ci gañe wut, amuñ ci milliards yi, amuñ ci poste yu mag yi, dañu demen ginnaaw. Ñooñu nag bu fekkee ñooñu da nga bëgg a respecter seeni promesse wala seeni bëgg-bëgg, moom mënoo fexe ba liggéeyal Sénégal, parce que lu ñu wax masaam jox ma ci nag wi. Wa ilaa ma nangam ak nangam. Waaye boo yii nga xam ne boo leen joxee benn charge de mission donc ñuy fay benn 400 000 francs, wàcce nañoo yow, ñoom pare nañ ci. Boo yi nga xam ne tey jii na ma yàlla wàll lu ñu wéradee képp nga fexe ba faj leen, pare nañ ci. Suñu amee seen nijaay ju wéradee, mën a leen dimbale ma ci sa waaji nga mu fëgg sa buntu dong, nga jël ci dara ci li nga am akas néew entré ko principal gi képp mu faju dem yoonam. Yooyu képp yu sew sewaan la yoo xam ne loolu ku ne mën na ko te du yàq am réew, du jël lu lekk alal réew.
Ok, dañuy enchaîner vite fait boo nu ko mayee mbokk yi.